D'accusation di addu, ndaxte dafay sàkku rek ci parquet mu jébbal ko yeneen i éléments yu gën a dëgër. Ça justement, l'affaire concerne l'affaire Prodac. Pape Malick Ndour, ñu auditionné ko woon, ko placé woon ko sax suma juum en position de garde à vue. Finalement, après levée am na ci, ñu takkal ko bracelet. Tey procureur moom fi mu taxawoon na taxaw mooy Pape Malick war ñu ko takkal bracelet, waaye dañ ko war a yóbbu ab mandat dépôt.
Waaw, damay jaajëfal ci woon bu baax a baax a baax. Xam naa je vais dire à madame que tu as bien travaillé. Te lii laa waxoon kii bi ne ko Cuun mii élément bu baax la, ndax Sénégal gii ba gis moom dossier justice yi ñu jëm, ku ci bëgg a xam lu la leer del déglu monsieur Thioune. Kon monsieur Thioune, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa ni ma koy defee noonu laa koy waxee ci turu mboolem internet yi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy seetaan. Jaajëf, muy lu am solo. Waaye man mbirum Pape Malick Ndour daa am lu ma ci waxoon, sama pronostic ci dossier Prodac bi. Damaa jàpp ne loolu sama gis-gis la, mooy buñ ko ci toppee lañ koy topp, lañ ko ciy toppee du bari, ndax da ci am loo xam ne dafa am ci jamonoom moom bi mu yoree, maanaam dafa am loo xam ne ci jamonoom la waroon a xew te dafa xew avant moom. Léegi nag mu fekkee mbir mi, maanaam waroon caa taxaw setal, comme li nga xam ne li ñuy wax état des lieux, comme li nga xam ne boobu la état régime bu bees bi, mandat bu bees bu ñu la ko joxee nga war a mën a defaat état des lieux, parce que ministère des finances bi mën naa tuxu wala nangam nangam. Loolu la Pape Malick deful. Waaye man dossier yi ma gisoon ne buñ ci toppoon Pape Malick mën na caa des, dañ koo bàyyi ne ñëw topp ko ci lii. Doonte ne nag responsabilité dañ ko cee war a xool ba bu ëllëgee ku ñuy dénk nga xam ne boo ñëwee ci barab la nga war a njëkk a def mooy état des lieux. Soo ko defee ci ngay xam lu fa sikk ak lu fa sikkut ak loo xam ne mën na laa dab. Man loolu moo tax man jàpp ma ne te affaire yi mi ngi may wan, parce que guleet tey ñu gis chambre d'accusation, gis nga li nga xamee moom la wax. Te loolu it man dama jàpp ne ba tey justice Sénégal da nga ciy war a gis justice bu jëm ci moom boppam, justice bu jëm ci parce que man dama jàpp ne seen indépendance ni ko Wade waxoon mooy kenn ku nekk yaa ko war a jëlal sa bopp. Gis naa ne ñu ngi koy jël, maanaam amul luy ñëw di leen gàllankoor lu rëy trop pour tey leen a def dëgg-dëgg li ñuy def. Kon lu ñu def kon ñoom la ñeel. Waaye dossier Pape Ablaye Touré du fi ne ak dossier wu moom li mu géré en tant que ministère de tutelle, yooyu yëpp ne fi ñu mën koo lijjanti, ah ñëw di ko lijjantil ci Prodac boo xam ne nii ña muy gën a laal dëgg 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 c'est Mame Mbaye Niang, c'est waa ji nekk IGF wala nangam ak nangam ak nangam. Man sama waxi démb moo ci sama waxu tey, maanaam Pape Malick Ndour néew na responsabilité ci lii. Loolu mooy li ma gëm.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, on suivra aussi l'évolution ci boobule dossier moom Pape Malick Ndour. Boobu ak léegi nag ab tekk tekkaaral quand même la ñu noté jëmale ko ci son cas. Ñu jàll cun ci benn xibaar wala sax benn mbir boo xam ne fan yi gis nañ ko mu sukki un peu cette toile ne ci réseau social boobee di TikTok. Benn waay yoo xam ne 21 ans la ñu wax ne la am, bu ñu sukkandikoo justement ci yéenekaay bi di Libération yéenekaay. Turam nag ñu ngi ko xam ci Ibrahima Maraba, maanaam 21 at la daal di am. Moom nag ab waay la bu nekkoon ci TikTok bi, daf daan faral nag di harceler ñi nga xam ne ñoo di soxna yi, dina wax ay kàddu yu xaw a doy waar. Ginnaaw bi ñu ko signalé nag, waa direction cybersécurité ñoom jot nañu ko daal di teg loxo. Bi ñu ko laajee nag, moom nee na xamuloon justement li mu doon def ak impact bi ak gravité également bi nga xam ne rek moo ci nekk. Li ko waral nag mooy ci ñi mu ko def ci ñooñee dafa am koo xam ne am na 13 at, maanaam 13 ans, keneen ki am na 17 at di 17 ans, ki ci topp également am na 18 at di 19 ans. Ñoom nag dañoo def ab plainte collective, daal di ko porter plainte. Moom nag bi ñu ko laajee daal jéggalu na, waaye dafa mel ni soo moytuwul dinañ ko présenté tey le procureur.
Jégalu sax mënu ko, jégalu mënu ko si génne nag sëñ bi. Ah, lu rëy loolu ngay def, lu rëy loolu, jël ay xale. Ñun Sénégal dañoo jàpp ne nit ku ne am nga sañ-sañ yore sa téléphone daal di filmer ku la neex, filmer ku la neex quoi, filmer. Journaliste bi sax xam na, technicien bi, média bi nga xamante ne filmer mooy liggéeyam, bokk na si, amul droit filmer ku ko neex. Man mii toog fii ci mbedd mi, su ma fekkee may toog, su ma amul, su amul sama waaw, su ma filmer, su ma ko porter plainte, su ma ko effacé, su ma ko ne effacé photo bi, effacé vidéo, effacé ko, su ma ko porter plainte day daanu, parce que man dama am droit à l'image.
Droit à l'image boobu, Sénégal nit ku ne da koo am, koo mën a doon. Donc soo ko weddee, da ngay laaj soxna Viviane. Am na clip bu mu defoon, su ma juumulee, ñi filmer ci benn maire, xam lu mu doon jaay. Maire bi gis maire bi di seetaan télé, xam naa, wala du seetaan film yi, clip yooyu. Xaw ma doomu ay sëtam ñoo ko gis ne: "Yaay, yaay, gis nañ la ci télé bi." Après ci la Viviane ñëw, loolu jóg, Viviane ñëw jégalu ko, xam naa jox ko xaalis, xam na ne jub na. Et pourtant da doon filmer clip nii rek, defu ci dara lu bon, mais da doon xool image bu rafet rek, gars yi jël ko. Mais bu mu koy jël, tàgguwul borom table bi. Donc rawatina yow nga jël sa téléphone di filmer ay xale jigéen, di wax ci ñoom lu ñaaw, jekk nga de seen affaire yooyu, mool nga de, yow taay taaru nga de, ah mais yow vraiment ku baax nga. Yooyu foo ko teg? Mais loolu harcèlement la, loolu c'est du harcèlement, harcèlement la. Mais extraordinairement ñi ngi koy def ay xale lañ, 13 ans, 16 ans. Benn kenn ki majeur la, 18 ans, 19 ans la am. Mais même majeur bu am 50 ans amuloo droit def ko. Léegi nag lu garaaw mooy xale yi ñoom xam nga lu xew, mineur 13, kii 16 ans, liñ koy def moom neexu ko. Su la waxee neexuma, nga yëkkati kàddu yi ñaaw jëmale ci moom, jël foo ko teg. Nit kay boo koy filmer am na droit ne lii bëgguma ko, même bu dee yaa ko ëpp doole sax. Yow tamit amal au moins yar, nga xam ne sax bu dee yow da ngay continuer filmer bi sax, donte filmer bi du yoon, mais loo ci boolee wax ju ñaaw nga tooñ ñaari yoon. Loolu da ngay tooñ ñaari yoon. Yoon Sénégal nag dafa tere harcèlement.
Te peut-être jàpp ni def garaaw wala peut-être xaw ma ñàkk a xam.
Harcèlement dafa sew. Harcèlement dafa sew te gëm naa ne ñu bëri def nañ harcèlement, te su ma ko waxee dinañ xam ne def nañ ko te xamuñ ko. Harcèlement bokk na ci nopp naa la, noppuma la, ah heure boo xëyee di ko bàcc ay message tin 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 tin, harcèlement la. Wala dégg ko sax, déggu li nga wax. Dama ne harcèlement bokk na ci, harcèlement bokk na ci harcèlement. Nopp naa la, noppuma la, heure boo yeewoo di bàcc nit ki message ay dizaine, cinquantaine, chaque instant nga woote, loolu harcèlement la. Loolu harcèlement la. Harcèlement bokk na ci loolu ñu bëri def nañ
ko. Naa la, dobu ma la rek, ay tamit ak jigéen.
Harcèlement.
Moo tax ndoxaan yàqu léegi. Yéen da ngeen a bëgg rek nopp naa la rek nga ne waaw.
Ah non, mais comme ça di ko envoyé message.
Waaye yooyu de.
Di
waaye non, loolu day
loolu
non, da leen fekk yéen li doon saaga ci tubaab. Non, xam nga nag am na yoo xam ne faaw ñu xaw ko.
Harcèlement, waaw. Bàyyi wax la harcèlement.
Non, déedéet, non, xam naa même texte yi dañ ko war a méngale tuuti. Xam nga loolu tubaab la, dafa gën a tubaabee que ñu nekk nit ku ñuul. Ñun jigéen fii sag la xaw laa daw.